Nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Nit ku nekk, nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Ku leen yëngal, Mama Khalifa di yëngal. Nit ku nekk, nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Ñun taalibe Cheikh Mama Khalifa di yëngal.
Yaa xutbu yaa xawsul Ana soppe Sëñ Babacar, yaa xutbu yaa xawsul Barana sori woo ki tax bu laaw xëy bind jaam ñi, yaa xalifa, yaa xalifa Tijaano, yaa xalifa, yaa xalifa Tijaan.
العلا. العلا
Jërëjëf. Ah, macha Allah, macha Allah, suñu waykat yi neex na. Sëñ Muniru, gis nga ñëw nañ ci kan mooy sëñ Babacar, waajur ya. Wax nga jàng ba macha Allah, xel mu ñaw ma. Waaye nag ñëw ca ñu waajal ba jàngal ko nag ci lan nag mooy homme culturel bi nga xam ne si sëñ Babacar Sy nekk na ko. La garab ga meññ nag. Ci lañ bëgg nga ñëw ci nag, incha Allah rabbi.
Très bien. Waaw, xam naa comme moom noonu la mel. Waykat yi macha Allah, ñu ngi leen di jaajëfal, tëggkatu yonent yi ak ñi tagg suñu kilifa gu màgg googu. Naa way bi daw na yaram it, am na solo. Sëñ Abdoul Aziz ak sëriñ Abdoul Aziz, ñaari Abdoul, Abdoul Aziz Seck. Xam naa comme garab gi meññ na léegi, am nay film bi ci njëkk mooy Serigne Babacar Sy, parce que dañ ne bu dee ci côté culture wala ci côté way, ñu ne bu daggee ci nit, lu jógee, bu jógee ci nit, genn wàll la ci moom. Soo bindee sa bind bi yow, genn wàll la ci yow. Nga bind livre, livre boobu genn wàll la ci sëñ Modou Bamba. Say wax genn wàll la ci moom. Naka noonu itam sa dégg-dégg genn wàll la ci livre bi. Serigne Babacar Sy nag comme naka noonu. Gis nañ mu bind lu baree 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 bare ci côté culture. Noonu it la doon dundee tuuti ci côté ñi nga xam ne ñoom la dundandoo woon ci côté politique, ndax ku ne dégg na digganteem ak Senghor. Serigne Cheikh moo ñuy nettali na Senghor dafa ñëw doon nuyu Serigne Babacar Sy, nuyu ko bay sukk. Serigne Babacar Sy jàpp ci loxoom, tee ko, yëkkati ko, na ko: koo bokkal métier doo ko sukkal, koo bokkal métier doo ko sukkal. Tonte ne Senghor kon xam na ñooñu liñ doon représenté ci réew. Ba tax na bind na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu doon na luñ doon xaar ci moom. Beneen bi, bind na itam ci nga xam ne la ñuy tuddee ak tijaaniyaat ci Cheikhuna Ahmad Tijaani Chérif il Fatimi, benn way bu siiw: fi kulli qutrin min al aqtaari shuhratuhu ammat mazayaahu bal daarat zawayaahu.
عمت مزاياه بل دارت زواياه.
محمد ما ساياو بل دارت ساوت ياو، أمت ما ساياو بل دارت ساوت ياو.
خليفة وي الحمد لله هذا شيء رباه خير الوجود له في أعلى
ولا. أمت ما ساياو
هو بل دارت
ساوت ياو،
محمد مزاياه
بل دارت ساوت ياو.
ألف وي ربا بلا خلوة دين أذهبه على نار حتى تخمفه يا لله
مدحا. محمد ما ساياو بل دارت ساوت ياو، أحمد ما ساياو بل دارت ساوت ياو.
شيخ تيجان بإمة أو بحال هذا نعم المربي مريب الحق
Xalifa Mbay nee na amat masayaawo bal daarat sawat yaawo amat masaya bal daarat sawat yaawo.
هو والدار هو عمت مدايا ورجيني في كل قطر من الأخدار شهرته عمت مزاياه الدارت زواياه.
Ci la bind ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif 685 abyaat. 685 abyaat la sax la Seydi Aboubacar Sy def ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. Li yëkkati xasida bu am solo, xasida bi Serigne Babacar Sy départ ci alhamdulilah hooga say xurabaaw, mais loo teg xëy nañ dëkk axlaa mawlaaw. Dafa sant Yàlla mi nga xamante ne moo ko boole ki nga xamante ne moo gën a mën a yore ñu def ci sëriñ bi nga xamante ne bu lay yàq du dugal xalwa rabba bi laa xalwatin asxaabu wala nan kañ atastaqaamoo Yàlla laay mën a aw. Mais loolu itteelu ma xam la moom itteel fii kulli qutrin min aqtaari mustamilat amat mazayaahu bal daara zawayaahu. Léegi yow Xaaj Bamba, foo mën a dem ci àdduna, foo mën a dem ci àdduna, waxuma Sénégal ci àdduna, foo mën a dem ak pays boo mën a dem ci àdduna, boo eggee fekk fa naasiri aqidal suba, naasiri aqidal ngoon, ndax ki ko wax mooy Sëriñ Babacar Sy, te du waxantu. Fii kulli qutrin min aqtaari mustamilan, ñu ne ko si Babacar, mu ne xamat masayaahu bal daara zawayaahu. Zaawiya Seex foo dem fekk ko fa. Kon lu daal rek dugal ci biir ci li nga wax ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif.
Ndeysaan bind na ko ci ki mu dond ci xaqiqa, muy Cheikhuna Ahmad Tidiane Sarif il Fatimi, parce que ci la wax ne su ma Maodo jurul woon sax du tee ma dond ko. Su ma
Mam Mbay Si nee na suma doonoon doomi kaañ sax man duma tee doon xalifa Maodo, duma tee doon xalifa Cheikh mi ma doy loo.
waaw. Aha, macha allah.
Macha Allah.
Kon kaañ, yaakaar naa dégg nañ àllub kaañ. Nee na su ma doonoon doomi kaañ sax du ma tee doon xalifa Cheikh mi ma doyloo, xalifa Maodo mi ma doyloo.
Ci lu wér.
Naka noonu it ci la bindee ci li ñu tuddee al omariyaat, maanaam dafa commencé bind bi ci yonent bi, wàcc ci ki ci topp muy Cheikhuna Ahmad Tidiane Chérif, wàcc bind ci Cheikhul Xaaji Omarul Fuuti al mujahidul akbar, waaw, bind ci waajuram di Seydil Xaaji Malick Si radiyallahu taala anhu, mi nga xam ne sax Maodo demoon na ba xam ne am na taaw bu mat taaw. Bi ma waxee taaw nag, am na beneen doom bu Seydil Xaaji Malick jur bu tudd Seydi Ahmed, bu bokkul ak Serigne Babacar Sy. Li ma si jublu mooy ki ko donn ci xilaafa gi, Maodo xam na ne kooku mët na, muy Serigne Babacar Sy. Te bi mu koy donn mi ngi am 37 ans. Boobu mag ñi ku ne xam na ne fiiraange dafay am, ndax Maodo li doonoon problème bi foofu sëñ Bamba mooy Seydil Hadji Malick dafa defar ñépp ba ñu mel ni moom. Mag ñim jamono woonal taalibe yi, ku ci nekk daf la defar ba nga mel ni Maodo. Nga xam ne ñi daan tëgg làmb, ñi daan dem ci sabar, xam nga nu mu defam, dafa jël seen galañ yiñ daan tëggee sos ko xalima, jël der yiñ daan fooree tama yi def ko lalu jullikaay. Ku ci nekk mu formé la ba nga mel ni Maodo. Loolu tax sëñ Babacar sonn. Est-ce que xam ngeen fi may waxe? Sëñ Babacar loolu tax mu sonn, parce que ñi mu njaboote ñëpp Seydi Hadji Malick dañoo da leen a defar ba ñu mel ni ñoom. Kon xam nga ñooñu du ñu yomb a jaboote, dañuy am wilaaya, dañuy am xam-xam, dañuy am itam moo ak ragal Yàlla. Sëriñ Babacar ñëw am 37 at, Seydi Hadji Malick génn àdduna, mu donn ko, toog ci jal bi. Mag ñi ku ci nekk nag di ko xoolee bëtu xale. Fekk boobu xilaafa gi moom moo doxal boppam ba ñëw ci sëñ Babacar Sy na ko takk ma. Ndax mag ñi bi Maodo demee bay waaj a wuy ci borom, dañu daje ca kaw Dañu daje ca kaw, ñu ne Seydi Hadji Omarul Fuuti Taal bi ma tudd sànq, moom moo jiite délégation ca seen seenaa ba. Ñu ne dañuy ut ku donn Maodo bu fi jógee. Seydi Hadji Omar yëkkati loxoom na tànn naa Sëñ Babacar Sy, ñëpp d'accord ci. Boobu nag mi ngi am 37 at. Kon looloo tax moom mu sonn. Moo tax it li mu bind ci baayam bari na, te it taxawoon na ko côté bu ne, ba sax ñi nga xam ne ñooy nasaraan yi, buñ ñëwee di laaj taalibe yi, daf ne du leen ko jox, waaye sama doom bu ngeen ma ko laajee ma jox leen ko, ndaxte pare naa ci moom. Def na li muy def ci doomam ba pare. Looloo tax mu jox leen Seydi Ahmed, mu dem des ca Salonique ca guerre ba. Naka noonu it yemul foofu de ci côté culture. Bul wax na ne góor gi dafa am culture, ndax kilifa diine wala kilifa bu njaboote yépp dangaa war a doon borom culture bu yaatu. Comme moom jàngalekat dafa culture am dafa war a yaatu. Ci la bindee ci ay tawassulaat. Tawassul mooy soo bëggee ñaan sa borom. Xam nga tey su ma la bëggee ñaan dara, am na méthode bu ma la koy ñaanee, da nga may may, ah wala déet. Naka noonu it suñu borom soo ko bëggee ñaan, dafa am ay méthode yoo koy ñaanee pour mu may la. Maam Babacar mii borom le 25 mars bind na ci yooyu ay tawassulaat yu baree baree bari. Ah oustaz, bind na it fii fiqhi tariqati tijaniya, parce que tariqa tijaniya bi nga xam ne moom moo ko donn, Serigne Babacar Sy bind na ci lu baree baree bari. Naka noonu it ay marsiyaat. Marsiyaat maanaam mooy ku faatu nga koy way di ko jooy, bind na ci. Bind na it ay gindi, ay njàngaleem. Xam naa loolu di nga ci ñëw ci kanam, moo tax bëgguma la see jiitu, insha allahu rabbi. Xam naa waaw.
Ci nga wax sànq rek.
Waaw.
Sëriñ Babacar Sy lim bind buñ toogaan sax di ko wax du fi jeex.
Waaw, côté culture am, waaw.
Côté culture am dama boobu dafa bind ci Sëriñ Cheikh Ahmad Tidiane Chérif, mais bind nañ Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dëgg dëpp bi, ndax àdduna kii Yàlla rek a fi nekk, waaye Yàlla Seydina Muhammad la fi teg. Seydina Muhammad jël lépp jël ko Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Ahmad Tidiane yor seen kuddu yi séddale Cheikh Seydi Hadji Malick maa fi taw ni si wax waaye wa Seydina Muhammad wa Cheikh Ahmad Tidiane Chérif wa Cheikh Seydi Hadji Malick. Mais kooku bi nekk Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, xool Serigne Babacar naa ko sànq, lu ko bi mu waxee dafa diis. Mu ne yaatil aminu lati lawlaahu ma barazat samsun wala xamarun xadraahu xadraahu. Sëriñ Babacar bind ki Seydina Muhammad ne coow li coow li Seydul wujudi wa alami suhud daal mooy kenn ki nga xamante ne ñëw na, waaye bu doon ak moom dara du feeñ. Samsun jant, Sëriñ Babacar nee na bu jant amee Sëriñ Bamba nañ ko santee Seydina Muhammad. Sëriñ Babacar nee na bu jant amee rek ñëpp nañ maa sant Seydina Muhammad, ndax bu doon Rasulullah Sëriñ Babacar ne jant du feeñ. Wala xamarun, Sëriñ Babacar ne weer bi ñu duggee pour ñu xam weer yi, Sëriñ Babacar ne bu doon Sëriñ Babacar, Sëriñ Babacar ne bu doon Seydina Muhammad weer du am. Sëriñ Babacar ne lawlaahu maa nazal xaayun, xaaya yi ñu jàng nekk 6666 aaya, nekk 114 saar, Yàlla wàcce ko ci kaw Seydina Muhammad, jox la ko, jox ko ko aaya par aaya, xisib par xisib, nisib par nisib, rubu par rubu. Sëriñ Babacar ne nañ ko sante Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wala xattu wa imlaaqu. Sëriñ Babacar ne na mbind lépp daal lu mën a doon nañ ko sante Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon wax nañ ko Seydina Muhammad lu bëri.
Xalimaam boobu moom la ñu maam Cheikh di waxal ne lahu xalamun yaxki xaalan wa mishyatan wa fi shi'ri imma jaada bi shi'ri xassaanu. Mu ne ko waat ba tey ka annaka fi l awzaani aw fi bayaanihi wa fi siigati l alfaazi aynu misaalihi. Ba tey mu ne ko yujaazibuni min xusnihi fiika xiiratun wa min xiiratin an aatani bi ixtimaalihi. Maanaam xalimaak sëñ Babacar su demee bay bind, bu dee ci way la wala lu mën, bu dee ci way la, su bindee da nga naan Xasaan moo bind. Xasaan xam nga mooy kan? Mooy poète bi daan bindal Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Poète xam nga yombul.
Waaw, bind poésie xam nga yombul. Moom sëñ Babacar mën nañ ko tuddee wax ne adib la woon côté boobu, waaye bu fekkee day bind ci alfaaz yi, ci way yeeg yëpp, moom daal dafay mel ni méthode bi mu amee way yi ñoom ñooy ñëw, wala kalimaat yi wala baat yi, comme lu Oustaz wax naan ko tànn ñu nangam ak nangam ak nangam ak bind ñëw yu ca demee. Moo tax xalimaam daal lu yéeme la, moo tax mu am culture bu yaatoo yaatoo yaatu. Waaw.
Oustaz, jërëjëf. Wax nga ko sànq, parce que boo seetloo rek da ngay gis ne moom ci mbindam dafa am harmonie, ndax wax nga ko sànq ci ki nga xam ne lu am moom la, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tàmbalee di wàcc échelon bi, di wàcc échelon bi, di wàcc échelon bi ba egsi, te ku ci nekk ci moom mbindam am na harmonie. Kon loolu njàngat la. Kon gis nañ ne tey jàngat biñ ci war a defaat mooy jot na nag mbindu mag ñu baax ñooñu ñu di ko jàngale ci université yu mag yi, parce que wax nga ko sànq, lu ne wax na ci mbindam, génn na ci ay woy, wane nga ni aussi mbind ku bind rek sa genn wàll nga wane, sa jikkook sa ni nga mel ak sa lépp ngay wane, te foog naa ne moom liñ ci wax ci moom bëri na. Waaye tamit dañ ci bëggoon rek nga ñëwaat ci, dafa am ñum jamono ndoo woon, wax nga ko sànq ci wàllu politique, waaye ci diine ji aussi ku ci mel ne sëñ Fallou Mbàkke radiyallahu taala anhu, moom it dañoo maasandoo woon jamono, te ñuy ay boromi kiraama ñoom ñaar ñëpp. Bëggoon nañ rek nga ñëw ci nu mu doon dundandoo ak ñooñu noonu.
Waaw, loolu lu am solo la, parce que kilifa bu nekk dina am sa moroomu yow jamono woonal. Man ngaa doon kilifa, doon sangu jamono, waaye Yàlla dina defit nga am ay kilifa yoo jamono woonal. Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu, loolu mën nañ ko dundal, mën nañ ko dugal ci point bi ci vie sociale, mën na ci dugg. Waaw, ndaxte moom am na ay borom xam-xam yu bari yu mu dundandoo woon. Bokk na ci ku ñu wax Cheikh Moussa Niang, bokk na ci ku ñu wax Cheikh Khalil Kamara, bokk na ci ku ñu wax Cheikh Zunun Li, bokk na ci ku ñu wax Serigne Cheikh Aliou Guèye, bokk na ci ku ñu wax Cheikh Tidiane Thiam, bokk na ci ku ñu wax Cheikh Ousseynou Ndiaye, bokk na ci ku ñu wax Cheikh Ibnul Arabi Li. Moo tax moom daal ñi mu jamono loolu ñu ci bari nag, ku ci nekk nangul nga ko wilaaya bi mu amee. Sëriñ Fàllu nangul na ko ko, ndax relation bi mu amoon seen diggante ñoom ñaar, xam ne ñoom ñaar ñoo bokk seen benn maam, muy Seydil Hadji Malick ak Sëñ Touba, te ñoom ñaar a bokk maam. Yaakaar naa loolu àdduna kenn réereetu ko, ba tax murit ak Tiijaan, yaakaar naa ci côté boobu wala ci côté Tiwaawan, yaakaar naa problème bu mel noonu du fa am, te it du mës a am. Waaw, benn famille la. Moo tax Serigne Cheikh daañu koy dégg muy nettali, mu ne moom daal Serigne Fallou da koy woo booy ne ko waaye Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, li ngay def noo ko mënee? Yow yaa daan dox sama digganteeg sa waajur, te man daal damay toog ba mu yàgg rek dégg coow la ca marché ba, ma ne lan la, ñu ne Cheikh Tidiane, Cheikh Tidiane, ma ne lan la, ñu ne tëj nañ ko ca kaso. Pour wax la ne dafa amoon relation ak baayam. Serigne Fallou Mbacké nee na dama gis doomu soxna yëpp, loolu dama gis ñëpp nekk ci naaj bi, ma gis Serigne Babacar ca keru Yàlla ga, ma ne damay waaxu dem fekki ko ca ker googu mu nekk. Waxin la, waxin la nag. Serigne Fallou moom ku ne xam na ne moom tamit mook Serigne Babacar am na fu mu niroo, dinañ fa ñëw. Serigne Babacar day wax benn phrase wolof, benn baatu wolof mu firi lu bari. Serigne Babacar it day wax benn baatu wolof mu firi lu bare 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 bari. Moo tax bokk na ci ñi seedeel sëñ Babacar Sy muy xam nga nit bu ko ay mbokkam seedeelul rek baaxul. Rakkam di Cheikh Alxaaji Abdul Aziz Sy Dabaax, sëriñu Oustaz Cheikh, dana ci ñëw xam naa, moo ne ko yaa waarisal qutbi ak maamam te wuute sa baay cheikhul masaayixi fi islaami duna faxri.
شيخ المشايخ في الإسلام دون
Safifatu Seex wal Muxtaar yaa fi digar, yaa fajal dini ay daanam te ñépp la war.
حمدا لرب كريم حسنا julubir ci ay gëneel akata may jóg di fee.
Xalifatu Seex wal Muxtaar yaa fi digar, yaa fajal dini ay daanam te ñépp la war.
Ak it di jëli li ala xayri bariyati Mawla xayyar faxtaara ne ki di Ndar.
Xalifatu Seex wal Muxtaar yaa fi digar, yaa fajal dini ay daanam te ñépp la war.
Ngir tagg ko xam na ay xarbaaxaman la ca may minal fadaili ngir ngeen mooy ci moom bu dëgër.
Xalifatu Seex wal Muxtaar yaa fi digar, yaa fajal dini ay daanam te ñépp la war.
Damay wax ne bu ñu nit baax na, dañuy laaj ndax mbokk yaa ko wax, du lu olof wax. Ñu ne nit boroom xam-xam la, ñu laaj ndax ñi jàng ñoo ko wax. Sëriñ Babacar Sy mbaaxam ay mbokkam ñoo ko wax. Mbokk dara gën ci rëy mbokk ki nga bokk ak baay, fi la mbokk yam. Xam-xamam ñim jàngandoog maasee ñoom jamono ñoo ko nungul na Sëriñ Babacar Sy boroom xam-xam la. Cheikh El Hadj Abdou Aziz Dabakh xam nga lan la ko wax? Yaa waaye sal xut bi ak maamam te wuutu sa bàyyi ku koy kan seyxul masaayix fi islaami duna faqar. Borom ba jaabu rafet ba bàyyi Sëriñ Maodo Si moo xool Sëriñ Babacar Sy na ko yaa waaye sal xut bi aqtaab yépp buñ la dagalee yaa jël wiraasa yi, ndono li ci sa loxo lañ ko teg. Waaye yow kay yow Sëriñ Babacar seyxul masaayix, sëriñ sépp buñ la dagalee yaay seen sëriñ, seyxul masaayix fil islaam, ci biir islam, mais nag duna faqar, amul puukare. Ñëpp ma Abdou Aziz Dabakh ma ko wax, te bu nga xam ne Alaaji Abdou Aziz borom bi jaabu rafet ba mu ne ko Sëriñ Babacar Sy daal sëriñ sépp buñ leen dagalee d'accord nañ yaay seen kilifa, mais nag ànd ak lépp puukare woo doo Sëriñ Babacar Sy. Ci ngay dégg mu naan ko xalifatun seyx wal muxtaari yaa fi di mbër, yaa fi fajal diine ay daanam te ñëpp la war. Kon yaay xalifa bi nga xamante ne yow yaay xalifatu cheikh wal muxtaari, yow yaay xalifa cheikh boo bi nga xamante ne dañ laa tànn. Xalifa cheikh yi koy tànn, mais Sëriñ Babacar Sy maam Abdou Aziz Dabakh moo ne ko yaay xalifa cheikh bi nga xamante ne dañ laa tànn, mais nag diine yaa koy fajal ay daanam. Kon kooku laay wax sànq foofu rek ci Sëriñ Babacar Sy, xam ne damay wax ne nit bu fekkee ne dañ ne boroom xam-xam la, ndax ñi am xam-xam ñoo ko wax. Buñ ne nit boroom ku baax la, ndax ay mbokk ma ko wax. Sëriñ Babacar Sy ñaar yëpp ñu biir boroom xam-xam yëpp d'accord na Sëriñ Babacar Sy boroom xam-xam la, ñëpp ko ko nungul. Ndax dañuy dégg ci xilaas boo ci demee Sëriñ Babacar sax Si Hadji Malick yaa xaayidal bahr la woyoon, xaada mooy fees ci kaw. Cheikh Seydi Aboubacar Sy na ko bàyyi ñun li ñuy wut sadaf la, te sadaf mi ci biir géej ci suuf, buñ dindi woon tomb bi rek ci toog gi def ko xaayisa dana gën a rafet gën a jag. Sëriñ Babacar Sy Sëriñ Si Hadji Malick nangul ko xas de bi ngay dégg yaa xaayida la Cheikh Seydi Hadji Malick woyoon. Sëriñ Babacar Sy ne ko bàyyi nañ li ñu yor ñun sadaf la muy xoor te suuf géej lay nekk, kon nañ duñ tomb bi ci ngay dégg yaa xaayida bari asdaa bi. Boo nee juróomi zamaan yi ci noonu yëpp Cheikh Seydi Hadji Malick boo dégloo mi naan bihi taabal ilaahu bihi bihi bihi, Sëriñ Babacar Sy ne ko xam na ne sama papa su ma ko bàyyee dana lim 124 000 prophètes Yàlla bind, li Yàlla yónni yëpp, mu xam ne day itnaab. Ci la Cheikh Seydi Hadji Sëriñ Babacar Sy borom xam-xam ba borom yar ba ak teggin nga na ko bàyyi dal, xam naa ne ku la ba tamit da nga lim 124 000 yi, mais kon ci na ko daay itnaaba xul kulal baraya uniiloo maa uniiloo bil mu biini xas de boobu Seydi Aboubacar Sy moo ko Feelu bàyyam ci téere boobu di Réew Zamani ci noonu ya.
Macha Allah oustaz, indi ko sëñ Cheikh indee, xëy na sànq yaa ngi woon sax da nga ñëw sur le plan social ak sur le plan économique, ndax moom it nekkoon na koo xam ne si li mu doon dundee moo ko doon ñàkk ci ab jëm, te loolu la jàngale tamit.
Waaw Serigne Babacar, comme ni ko Oustaz waxee rek, xam nga nit bu ko ay mbokkam séedeelul mbaaxam rek mbaax ga des na, ndax buñ nee nit baax na dañ naan ndax mbokk yaa ko wax. Tabaarkàlla, buñ nee na ndax nit am na xam-xam ñu ne ndax boroom xam-xam yaa ko wax. Te comme ni mu ko waxee, maam da baax mbokkam la te it boroom xam-xam la. Naka noonu it ku ñu wax Mor Saasum di doomu Xaadi ma Jaxate Kala, yaakaar naa ma Jaxate Kala mi nga xam ne dañoo dem ba faloon ko xaaj yi muy juge, moom ku bari woon xam-xam la. Doomam it nee na bu dul woon ak sëñ Babacar daal jamono dina yàqu ci ay jikko, kon xam-xam dina fi tumuranke, diine njaaloo it dina bari. Kon seedeel na sëñ Babacar loolu. Naka noonu it Sëriñ Fàllu li ma wax sànq, nee na moom dafa gis doomu soxna yi wala dafa gis ñu baree baree bari nekk ci jant bi, mu gis Sëriñ Babacar Sy mu nekk ca keroog Yàlla ga, mu ne ma dem fekk ko fa. Bis ni ki tey nag ci laa xam ne dootuma ko moyal benn mbir moom Babacar Si. Sëñ Falloo ko seedeel loolu. Naka noonu it doomu baayam ba tey Cheikh Hadji Mansour Si, ki ñuy wax borom ñaari kaala yi, moom dafa yéemu ci moom. Wala maa ñëw ci vie sociale bi ma yeggalee ci mag ñi, mu ne ko fa waa ajaban, fa waa ajaban li cheikhin laqad saluhat salaatul jaamiina walaw laaka salaatu la afsaduha bi taxliitin yaummu alxaadirina. Mu ne ko maa yéemu waay ci gii góor, moom day julli siwul juma, waaye suñu julli juma ba moo ko réparé, parce que toog na ci këram xam ne kii jiite musaafir la, dafa am musaafir bu ñëw bëgg a jiite. Xam nga musaafir, un voyageur, xam nga juma waru ko, kon ko juma warul mënul jiite ñi nga xam ne juma ñoom la war. Mu ne leen un bu mu jiite, mu corrigé leen fa mu nekk ca këram te jëmul, mu takk ko ci loolu na ko bu dul woon ak yow day ci sunu bisu bis boobu du ñu am juma. Naka noonu it xam naa doomam, doomu boppam ci lañ njëkk waroon a njëkk a tijji sax, abuna Abu Bakrin wa in kaana fi lqabri radinaahu bihi cheykhan ila axiri dëhri. Sëriñ Cheikh mu ne suñu baay mooy Babacar Si, mooy suñu baay ci xaqiiqa, mooy suñu baay itam ci deret, donte ne mi ngi ci biir bàmmeel, nangul nañ ko mu doon suñu sëriñ ba àddunay tukki. Dégg nga de, yemut ci loolu, mu ne ko lam yaltafit li kawaarisin wa xawaadisin laqiya zamana walam yafuh bi uyubihi. Sëñ Babacar Sy deful benn musiba ci dundam, deful benn ñaawteef ci dundam. Nee na dund na ba dee, àdduna maanaam néewu ko accam. Te nga de mbotey mu ne ko tallaahi lam yura misluhu fi qawmihi fasalil bisaata shababuhu fi shiibihi. Musumaa gis, dafa waat de, giñ naa ci Yàlla ne musumaa gis ku mel ni moom. Ku ko weddi laajal suuf, bi mu nekkee ndaw ba bi mu deewee, laaj, posé leen question suuf ba xam ban ñaawteef la sëñ Babacar def, du ko gis. Li ñuy wax xale yi juddu ci ginnaaw mbay te gisuñu mbay, te ñoom mbay lañu gëm, dañ leen dugal ci seede yi. Maam Cheikh wax na ko xatta wa fil atfaali minhu maathirun arafu bi nuurin fiihi qablu xalibihi. Nee na ba ci da nga gis tuut tànk yi sax, tuut tànk yu ndaw yi dañu am jeexintal ci Serigne Babacar Sy, parce que dañ ko xam ci leer avant ñuy nàmp seen weenu yaay. Moo tax moom it mu daan wax na xale yi kese doyuñu ma, mag yi kese doyuñu ma, ndax xale doole lay demee te mag xel lay demee, kon ñoom ñaar xaw ñu ku ne di complété moroom. Ba tey doom bu seedeel baay mu ne abun abiyun saahibun wa axun wa sayidun wa imaamun zu karamaati.
Serigne Cheikh dafa bind ci sëñ Babacar ba xamatul lu mu war a wax. Mu ne bàyyi la woon de, bu ma bàyyoo itam, waaye àndandoo la woon, waaye frère la woon ci man, waaye sama sëriñ la woon ci man, sama imam la woon. Moom daal karamaat yépp sëñ Babacar Sy moo ko dajale. Maa ngi guddal de xanaa, wala ma yokku ma dem. Ah waaw, dinañ ñëw ba tey. Mu ne ko judd lii bi xayri xalifatin, judd lii bihi wa bi ilmihi wa bi rushdihi aw tiibihi. Te nga de mu waxaat na sax bi mu fàddoo nag mu dugg ci. Balaa boobu muy wax, dafa mel ni Serigne Cheikh dafay imaginer gàmmu Tiwaawan bu jotee, nga gis ndeysaan kaar yi taxaw, waa Pastef def seeni bus ak yéeg ya ci ajoog yépp, ñu rax jëm Tiwaawan, waa Dakar def noonu, ñépp def noonu ci jamono sëñ Babacar Sy. Mu way ko. Moo tax boo demee Tiwaawan gis ngeen zawiya ba na mi mel, day fees dell. Mu ne ko raxalat ilayka taummuha alxayraatu al arabaatu wal kaaraatu, parce que moom sëñ Babacar Sy moom moo mel noonu. Li tax mooy waxoon nañ sànq ci buy tagg Cheikh Ahmad Tidiane yi, loolu duñ ci jaaraat. Mu ne ko afil ardi min baadil xalifati sukkaanu, loolu bi mu faatoo la, ndax bi mu génnee àdduna mag ñi kenn ñemewut a jël xalifa def ko ci biir bàmmeel, ndax ni mu tolloon ci ñoom. Serigne Cheikh na jël leen, defar leen ba mu jekk, dugal leen, suul leen, ñu dem. Waaye yemu ci, daf ne lam yashuru bi xiyaabihi fi qabrihi. Mu ne lan li tax? Hal gaaba man sakana al quluba qalila xalila. Mu ne suñu 25 mars bi mooy dëggal li ñu wax, lu amul seede baaxul. Mu ne suul nañ ko, waaye kenn yëgul demuk Serigne Babacar Sy, kenn yëgul ne mi ngi ci biir bàmmeel. Lu tax? Ndax nee na suuluñu ko ci bàmmeel bi, ci xolu nit ñi lañ ko suul. Est-ce que ku ñu suul ci xolu nit di nga jóge ci nit ñi? Mukk. Moo tax mu ne lam yashuru bi xiyaabihi fi qabrihi hal gaaba man sakana al quluba qalila. Xam naa loolu daal moo tax yu ñu mënul woon a tudd ci ay seede la ci ñi mu jamonooloon ak ay doomam ak i mbokkam yennat ci moom. Su ko defee xam naa bu dee oustaz
Waaw, fi
ñu doog a dugg ci côté économique bi, lan la daan dundee moom Babacar Sy? Waaw.
Fi nga daaneel rek, Serigne Babacar Sy, góor gu tedd googu, di góor gi nga xamante ne may Yàlla kese la feese woon, di Seydi Aboubacar Sy radiallahu taala anhu, mi nga xamante ne moom moo nekk xalifa. Damay wax ne jamonoom buñ bindee lettre adresse al xalifa, kenn du ko ñemee teppi ku dul àggoo ci Serigne Babacar Sy. Lettre nga foog ko jamono Serigne Babacar Sy ñu adresse al xalifatu, non, kenn rek da ko yëgi mooy Serigne Babacar Sy, ndax jamono jooju kenn ñëmu di tudd xalifa ku dul moom. Xalifa amutoon jamono jooju, moom rek moo nekkoon xalifa. Ndax wax nga ko sànq, nee na bu ma gànjul gànjul ba ñëw ma doon xalifa Cheikh, ndax fan la ca azal la woon. Nga wax sànq fa waa ajaban li Cheikh yi, benn moor la woon wala benn sërif julli àjjuma jot mu ñu ñëw bëgg ko tërale pour mu jiite. Te xam nga ne musaafir ci jàng fiq mu tudd imaam, ndax julli jumaa wàcc na ko. Ku julli jumaa wàcc na ko, nan nga mën a nekkee imaam? Sëriñ Babacar toog ci néegam ba dégg naa bi mu di xutba, dégg naa bi xutba, mu xam ne su bayee naar bii nii julli gi yépp yàqu, mu ñëw dagg naar bi ne liqaamaat leen, ñu liqaam, mu jox moom Aatu Njaay xutba waatal, mu Aatu Njaay xutba waat, mu jiite mbooloo ma Ñu julli ba pare te ngay dégg Seydou ba xaw mi, Seydul xaw mi, bàyyi xalifa bi, Yàlla fi yàgg lool te wér. Ñu naan Alaaji Mansour, ñu naan ko woowee Seydul xaw mi, ñu di ko wax bal xaw mi, ñu naan ko borom ñaari kaala yi. Mu ne fa waa ajaban li seyxin, mais lu tax laqad saluha, ah mais julli nga xamante ne woon nar yàqu woon na, kan moo ko réparé? Ki ko réparé ma nga génne woon muy Sëriñ Babacar Sy. Kon sëñ Bamba ci li muy daane rek la yashuru bi qiyaabi fil qabri, mais la lu tax alxaaba man zakana al qulub xalila. Sëriñ Cheikh Tidiane Al Maktoum ne bàyyi lam yashuru bi qiyaabihi. Moo tax ngay dégg na gone yi ñun ñii gisuñ Sëriñ Babacar Sy jamono wu ñoom moom, mais ku ci am problème sa xel dem ci raw bi sax Sëriñ Babacar Sy ngir sa aajo faju. Nee naa la moom moo fi nekk faj aajo yi dem barzaq, nga toog ci réew doon ñaan Yàlla daf tawasul ci moom sa aajo faju. Sëriñ Babacar Sy kese moom moo faj aajo yi biir di faj aajo yi bitti, aajo yi kaw aajo yi suuf mooy Sëriñ Babacar Sy moo doon faj. Soxla boo am nag soo demee ci réew bi Sëriñ Babacar Sy jàpp ba sell daf tawasul Sëriñ Babacar Sy ñaan Yàlla, Yàlla dana faj aajo boobu ngir.
Man daaru bi salimi qalbi naala munan fasal bi kullu man taraahu
Aha. Aha. Dangay benn bennal man jaaroo.
Man daaru.
Dama ne man jaaroo.
Man daaru.
Dama ne ku bay lépp loo doon def dem ziyaare ji xalifa Sëriñ Babacar Sy laawa.
Bi salimi qalbi naala munan.
Dama ne lépp lu waay jàppoon nga am soxla nga bàyyi ko dem ziyaare Sëriñ Babacar Sy man zaaroo.
Man zaaru.
Ku ko ziyaare.
Man zaaru.
Ku ziyaare Sëriñ Babacar.
Salimi qalbi.
Bi salimi qalbin ànd ak xol bu sell, xol bu laab.
Naala munan.
Dama ne naa da nga am al munaa la nga doon sàkku.
Fasal bi.
Fas al na nga laaj bii.
Kullu man taraahu yaxshaahu.
Dama ne fas al laajal bii ki nga xamante ne kullu man taraahu yaxshaahu.
Borom daara ja nee na man zaaru.
Sëriñ Mansour Si borom daara ji, borom maam, borom loo teg, borom saa maam nee na mu ne man zaarahu ku ziyaara sama baay Sëriñ Babacar Sy.
Qadra xalibi saati naala munan.
Dama ne ku ko ziyaara diir bi nga xamante ne ci la sàmm bi toog di wet ay nagam wala aw bëyam.
Man zaaru.
Sëriñ Mansour ne man zaarahu ku ziyaare.
Qadra xalbi saati.
Dama
Fasal bi kullu man taraahu yaxshaahu.
Kon daal ci gàttal soxla bu am ak lu soxla ba toll nga dagg fii jël paas dugg ci oto romb dëkk yi ba àgg Tiwaawoon, nga toog ci loolu Sëriñ Babacar Sy ñaan bi soxla nga yëg ak nga ñàkk yëg soxla faju na, ndax Sëriñ Mansour Si borom daara ji borom saamaam nee na borom loo teg moo ne man zaaro bu ko siyaara sa aajo faju yow Alhaaj Bamba.
Jërëjëf sëñ Mounirou, damay bàyyi rek nga continuer ci li ma la laajoon sànq. Sur le plan économique, li nga xam ne si nekkoon na taxawaayu borom guddi le 25 mars bi tey.
Waaw, xam naa moom borom guddi gi moom côté économique ku ko fonkoon la, ndax dañuy wax ne baayam bi ko meññi mësuta lekk àq, mësuta tàllal loxo nit. La ko jëlee Ndar ba sëñ Babacar juddoo jomam la, parce que dafa leb naar bi sondeel bu mu taal ci guddi gi pour jàng. Naar bi ne ko kañ nga may fay? Mu ne ko su ma amee fay la. Mu ne ko ah, loolu de mënuma cee sukkandiku. Waaw, mu xam ne kon nag moom Maodo am na leneen lu ko war lu dul jàng kese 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 ak garde wilaya. Serigne Babacar Sy ci loolu la dund, ut liggéey. Baykat la woon, da daan bay di jaay. Amoon na ay tool yu bari, parce que nee na dafay ut lekk lu lew jox ci ay ndongaam ñu dundee lu lew. Parce que gis nga kilifa gune buy daw dépense war ngaa fexe jox sa njaboot lu lew. Amoon na benn tool bu nekk jàmm gën, jàmm gën saar benn ngi noonu. Amoon na beneen tool bu nekk fu ñuy wax mbëllëxe bi nekk ci côté sud Tiwaawan. Am na beneen tool bu nekk Baal Jóob. Am na beneen tool bu nekk Kaakuur ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Xoolal loolu. Te bàyyam gerteem daawuñu ko bàcc de, nee nañ dañ ko daan witt, parce que boo ko bàccee Yeneen ak yeneen yi cay topp, boo posé gerte gi, boo ko tegee ci poids, mën na am yu ca topp. Kooku wuute nag ñi nga xam ne dañuy jaay ñebbe di lay carrière bu xonq bu ndaw bi di ko ci rax pour bëgg mu diis. Kon ñu mel nii bu ñuy leen di joxe, dañu bëgg nit ñi tiire seen dund, tiire ci ay leçon. Moo tax moom daan na wax ne man kaana za xirfatin fal yuxyiha abadan, moo gën sàggan dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya. Sëñ Babacar nee na ko am métier na nga ko dundal ba abadan. Kon xale yi, sama moroom yi, ñu tàmbalee ci sama bopp ak ñépp, di leen ñaax na borom le 25 mars nee na ku am métier na nga ko dundal ba abadan, moo gën kët ngay dem di tuumaal Yàlla ak dëkk ya. Ah, dëkk bi dafa dëgër, dëkk bi neexul, dëkk bi nangam nangam, yaa ngi tuumaal Yàlla ak dëkk bi. Dafa dundalal sa métier rek. Beneen bi mooy Serigne Babacar traducteur la woon, kaana mutarjiman fil mahkama, fi mahkamati Saint-Louis, traducteur la fa woon. Kon loolu métier noble la.
Maanaam boo ko doon tënk tey ci wolof mooy ki nga xam ne si danaan jël kàddu yi nas arab yi.
Waaw.
Muy jottaliwaat ñi nga xam ne si dégguñu.
Dégguñu ko.
Macha Allah.
Très bien, loolu la daan def parce que langue officielle bi ñu daan utiliser bu njëkkoon ci administration Sénégal arabe la woon. Ñi fi jiitu woon ay arabe la avant ñu ñuy coloniser. Moo tax sëñ Babacar moom ci Saint-Louis moom amoon na fa métier boobu, traducteur la woon. Kon moom daal dafa mel ni doomam ji ko feelu, ndax nee na nit ginnaaw bu jàngee ba pare mu ne wa taallamu xirafan wa siixu wa amalu wifqan lima fi surati l ilaafi. Mu ne jàng leen, bu ngeen jàngee ngeen defi tourisme, siixu. Kon tourisme dafa baax, nga dem dëkk yu bari, def tournage yu bari, gis lu bari. Bu ngeen ci jógee waamalu, na ngeen jëf, na ngeen liggéey, ut métier mu dëppoog li nekk ci suuratul ilaafi Quraysh. Loolu mooy ci lu ndaw rek luñ mënoon tënk ci côté économique am, wax ne kon moom nekkul woon sëriñ boo xam ne day tàllal loxo yaakaar taalibe wala mu yaakaar addiya, addiya dundalu ko, dërëmu taalibe dundalu ko. Da daan liggéey ci ñaqu boppam comme ni ko way juróom daan defee, moom borom le 25 mars di Sëriñ Babacar Sy radiyallahu taala anhu. Waaw.
Jërëjëf sëñ Muniru, foog naa ne comme ni nga ko waxee rek, borom guddi gi moom macha Allah géej la. Des koy tànk rek lañ ca mën a yóbbu, waaye kenn mënut wax lépp ci moom. Ndax génne nga dimension culturelle bi nga xam ne si am na, waaye dimension économique bi nga xam ne si moom la jamono woote tey. Moom yëpp waxut jëf leen rek toog. Waaye daf na jëf leen ba pare ànd doon ngay jëf. Ndax bay moom cosaan la fi woon, aada la fi woon. Da caa nekkoon, bàyyi ko woon fenn. Waaye li nga xam si mooy wàllu xam-xam bi nga xam ne teel na cee muus, teel cee am xam-xam. Daana ko jëfandikoo, maanaam ñi daan soxla xam-xam daana ñëw ci moom mu leen koy jàngal. Waaye ci ku ci am jafe-jafe indi loo xam si déggoo ko, mu daal di koy tekkil, wax la lii nii moo ko tax a jóg. Loolu tamit bokk na ci moom. Ah, xanaa dañuy ñëw rek ci nit ki nga xam ne nag dañuy wax le régulateur social. Nga xam ne nag bu xel yi daan jaaxle ba tiit nag, delluwaat ci sëñ Babacar Sy. Ba tey sax fi mu toll nii ku nar a daanu sax.
Wallaay.
Boo tarxiisee sax na sëñ Woote wàllu.
Sëñ Babacar Sy, wallaay. Wallaay, wallaay.
Waaw kay Aji Bamba, comme ni nga wax sànq rek nga daanelee, ku naa tarxis ba daan sa xelam sëñ Babacar eggoon na ci may Yàlla ci ay waxam ne man Sëriñ Babacar Sy su ma rusutoon sama baay si Sëriñ Aji Malick, sama photo fu ma ci woo ma wuyu la. Ku am soxla boo ma wooyee sa photo, sama photo man Sëriñ Babacar Sy ma wuyu la. Léegi da ngay yëg Sëriñ Babacar Sy néeg foo tourné rek jàkkaarloog moom, nga yaakaar ne ni yow lay fixé, parce que boo tourné jàkkaarloog Sëriñ Babacar. Bu fàttaliku ne jamono Kanka Moussa doon na jéem a liggéey Sëriñ Babacar. Xam naa comme dugg wi sax du ma ki dugg, du ma ki sori. En tout cas daal ci jamono may gi ko Yàlla mayoon ci wilaayaam foofu benn la ci rek bu amoon doole jamono.
Buur la woon amoon doole
Kanka Moussa buur la woon bu amoon doole boobu jamono, mais dañoo bëggoon liggéey Sëriñ Babacar Sy pour mu génn àdduna.
Ñu ko bëggee liggéey, ñu ne liggéey bi fenn rek lañ ko mën a def, xolu mbaam. Ci xolu mbaam ñu mbaam mu rey du ca fekk xol ba. Ñu liggéey ay mbaam yu limu, mais mbaam mu rey ñu gis xol ba. Ba mu jàgg mu ne ñoom am nañ benn àllu xànjar woo xamante ne ku leen jaaxal ci lay liggéey, bu la ñu liggéey ba li ñu def bu.
Nekk nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Nit ku nekk, nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Ku leen yëngal Mama Khalifa di yëngal. Nit ku nekk, nit ku nekk yow am nga ku lay yëngal. Ñunu taalibe Cheikh Mama Khalifa di yëngal.